صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf Serigne Khadim, macha Allah. Ginnaaw bi ñu jógee fële ci bureau bi, dem fële ci garage su Diourbel, fekk suñu mbokk yi ñoom it, ndax garage bi yaakaar naa ni bari na ay jafe-jafe. Tey nag ñu ngi fii ci garage su sept places yi nga xam ne ñoom ñooy jëm Kaolack ak Mbour ak Tamba. Tey nag ñu fekk fii ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Diop, mooy garage su taxi yi. Xam nga garage su taxi moom bokkut ak garage minicar yi defe naa. Ñu fekk fi Serigne Fallou Diop. Serigne Fallou, maa ngi lay ziare. Yéen a ngi ànd ak seen site bi di Khidma 28 TV, mooy télé bi nga xam ne moom mooy topp tànk Serigne bi, waaye lépp nag ak yaatal la. Macha Allah, tey nag ñu fekk la fii, nga wax ñu jafe-jafe yi nga xam ne moom moo am fii ci biir garage bi. Loolu lañ bëgg a xam, ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ak ñi ngi lay déglu, Serigne Fallou.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di siyaare mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan Khidma 28 tey topp ci liggéeyu sëriñ bi. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Waaw, ñooñu nag ñu ngi liggéey fii ci garage Dakar bu bees bi, féeti fii nag ci wàllu taxi yi. Fii la ñuy liggéeyee. Waaye nag li nga xam ne moom lañ bëgg daal ci garage bi, ci li jëm ci wàllu mairie bi, mooy lu mel ne ay poubelle mbalit ak personnes yoo xam ne danañ ko bale, ndax dëkk bi amul kenn ku fi liggéey koo xam ne li fi oto di dugal yaa ngi ko fi dugal. Ndax taxi yi ngay gis ñu taxaw, taxi boo ci seen rek, chaque weeru dee dina dagg droit de stationnement 3000. Droit de stationnement nag day olof, day wax ju leer. Li say droit la yoo dagg yoo xam ne ngir fi ngay stationné mooy fii ngay taxaw, loola la war a fàggul ba mu set mel ni nga bëgg. Bu ko defee da nga fa mën a taxaw, bu client bi ñëwee sa war a dugg ci yow, ndax fi mu lay fekk, ndax nit kat fi muy amul fenn fu fi muy liggéeyee. Ñun fii ñuy liggéeyee mooy suñu bureau, amuñu beneen bureau, ndax ñun suñu diplôme bi ñu ko joxee ci oto la jëm. Permis bi ñu yor mooy suñu diplôme, oto bi ñu yor nii mooy suñu bureau, fii muy taxaw mooy suñu kër, ndax temps bi ñu def fii duñ ko def suñu kër. Kon nag li gën mooy ñu defaral ñu ko ba mu baax, dina ko baleel ba mu set, am éclairage public. Xaw naa lëndëm, ndax soo xoolee lamp yële rek moo fi nekk, te léeg-léeg yenn yi di tàkk, yenn yi du tàkk. Su la fi guddi fekkoon sax da ngay xam ne carrément garage bi éclairage bi war am amu ko. Beneen bi ci tool topp tamit mooy garage bi war naa am jullikaay. Jumaa ji ñu fi def dañ ko def ca ginnaaw, te fam nekk dafa ginnaawee, day taa, day bari ndox. Te soo xoolee place yi ni wute xaalis sax ñu ngi ci kaw tali bi. Kon warees naa xool ci place yi fenn créé fa jumaa joo xam ne boo duggee ci bi rek da ngay jàkkaarloog moom. Waaw, loolu daal bëgg nañ ko incha Allah. Xanaa kon soo amee beneen laaj rek incha Allah.
Macha Allah, li nga xam ne moo jëm ci wàllu maire bi, ñoom it lan nga leen mën a wax, ñoom ñu jàppale leen ci côté bi nga xam ne mooy côté garage bi, ndax ñoom it am nañ ci wàll?
Waaw, mairie bi moom danoo jàpp ne xañ na wax ji moom xanaa dañuy wax rek, waaye mairie bi moom yaakaar naa wax nañ cee wax a wax ba sonn, ba yaakaar naa léegi booy waxti ci mairie bi sax yaakaar naa du la diglu, ndax mairie bi jafe-jafe bi ñu am ci moom du garage bi dong sax, ndax jafe-jafe bi ñu am ci mairie bi biir dëkk bi, su fekkee da nga cee dugg, amul benn tali boo xam ne da nga cay jaar tali booba baax burul na daal commencé garage Dakar jëm jumaa ja. Ma ne tali boobu laa gis tali bi moo xam bu amul kàmb, mais beneen tali boo jëlaat ci corniche Touba bi yëpp yëpp yëpp, beneen tali boo ci jëlaat baaxut. Boo jëmee corniche Cheikh baaxut, boo jëmee yoon Daaru baaxut, boo jëmoon Guédé baaxut, boo jëmee gaz Daaru baaxut. Tali léegi ban tali moo baax? Tali nga jël yëpp benn tali bu ci baax amut. Te oto bi su nenoon tey la neuf, le neuf tey suba daggoo ay droit, ginnaaw suba alkaati taxaw ci kaw tali bi jàpp la. Dernier délai le neuf la. Oto bi taxi ci kaw tali bi dernier délai le neuf la. Oto transport yi daw di dugg tamit, oto bu ci dugg ci bureau bi, soo demee ci paa bi, paa yi ne fee, boo bala laa bind ndax da ngay dagg juuti bi, bala ngaa bind da ngay dagg juuti bi. Oto bu dugg ci dëkk bi bindu, bala ñu laa bind da ngay dagg juuti pare. Boo daggu juuti bi, paa bi bind la bind. Ñun ñi boo daggul droit yi, boo laal tali bi ñu jàpp la. Kon kay war nañoo mën a dimbali ci aw yoon ba suñu organe yi mën a mucc ayib. Waaye oto boo xam ne boo ko defee ñaari fan organe lépp yàquwaat. Oto yi ngay romb dalee leer na oto yi moom yoon yi ni jaar moo baaxut, moo tax yoon yi oto yi pour ñu baax problème la. Kon nag loolu la ñuy wax mairie bi mu dimbali ci te Yàlla tax fekkee mën naa nekk.
Macha Allah, man daal boo déggee fi ma la déggee mooy yéen li leen gën a yitteel mooy garage bi set, ba ca topp mooy lamp yi, bi ci topp mooy jullikaay yi. Loolu def naa moo gën a am solo ci garage bi daal.
Waaw, loolu moom mooy li gën a am solo ci garage bi moom, ndax mairie moom Loolu la ñu mën a defal ci garage. Leneen li ci des ci wàllu garage bi, njiit yi ñoo ko man. Waaye moom li nga xam ne moom la man ci noonu mooy éclairage public bi ak garage bi set ak jullikaay bi. Loolu moom la ñu mairie mënal. Leneen li ci des nag moom waa garage bi.
Lañ ci wëlbati ko it taxawu garage bi ni mu waree. Ku ne it gis na garage bi, yaakaar naa boo fi dugg see gis nga garage bi ni muy taqee. Li nga xam ne man bokk na ci li ma gën a metti ci garage bi mooy nga xam ne néegub Yàlla fu ne war na fa am. Te garage bi tey boo fi dugg see boo doon laaj néegub Yàlla luñ la ko won. Te bërëb bu nekk war na ay jullit bu ñu fa dajee war na am néegub Yàlla, ndax bokk na ci la war na jiitu ci garage bi. Kon buñ demee tey ba di ko mujjee loolee, jàpp naa ne doon lu rafet. Kon garage bi war na am néegub Yàlla boo xam ne gan gu mën a egsi ñu mën la faa dalal. Loolee war na ko am, war nañ cee taxaw. Beneen ba ci toppit mooy nit ku nekk makkaan ma nga ne war nga koy setal, ndax oto yi fii départ dañuy fay juuti. Sept place bi day fay juuti 300 francs, minicar bi di fay 100, car bi di fay, bis bi fay. Te ñun gisuñu loo xam ne si nii man ci li ma sama gis-gis maire bi lu mu ñu amal njariñ, ndax ab mboolem gaaru ceer yi ngay dem, gaaru ceer yooyu yëpp dañuy fay juuti, maire di leen ko baleel. Ñun nag dañuy fay ay juuti te ñun gisuñu maire bi benn yoon mu yebal fi benn élément ngir mu baleel ñu gaar bi. Dem na ba bisu màggal sax bu jubee muy weeru safar bu teroo, ñun ñooy jënd suñu matériel baleel suñu bopp garage bi. Loolu daal ñu bëggoon ñu taxaw ñu dimbaluñ ci def fi ay poubelle. Buñ ñu mun bale garage bi, nañ ñu defal ay poubelle yoo xam ne ñun buñ baleet mën ko fay def. Waaye garage bi amul poubelle, amuñ benn employé buy jógee maire yi di fi ñëw. Ab larka mi jiite maire bi mosuñu ko fee gis. Te garage bi nii muy melit jaaduwut, ndax garage bu nekk boo demee da ngay seen ñu koy bale. Te ñun waxtu ne buñ génne ñi ngi fay juuti. Kon ñun maire war naa mën a jël engagement di yebal ay ndaw ñu ñuy baleel garage bi, ñu boole ko ñi am na ñooy suñuy njiit, ñu dox ci loolu gën ñoo taxaw. Loolu daal sàkku nañ ko ci. Te liggéey bi ñu gën ñoo taxaw baax a baax, ndax fi ñu toll nii morodaas bari na ci dëkk bi lool. Ndax bu njëkk li ñu daan wax ci orel mooy orel boo xam ne bu génnee ci dëkk bi tey bu la fi bàyyee boo bëggee demaat waxtu woo nga demaat, waaye daanaka léegi daanaka waxtu wu ne la oto yebe ci biir dëkk bi. Kon ñun ñoom ñi dañuy bindu ci garage bi di fay assurance boo xam ne un mois la, nga bëgg fi nemm 4 jours, 5 jours. Kon dèjà kon dañuy wax ne taxaw bi am na ci côté bu mu desee, waaye di leen gën a ñaax ngir ñu gën ñee jàppale, gën ñoo taxawu, ñu ne ñu gën a góorgóorlu, ndax clients yi dañuy dugg si di ñu fekk si. Kon bërëb bi ñu nekk war nay mën di set, ñu changé comportement yi, gën a yaraat yar bi, fexe ba li sëriñ bi bëgg ci dëkkam bi ñu ne ci. Ndax sëriñ bi dëkkam bi bëggu ci lu baax, moo tax it mu sanc ko. Te Seexul Xaddim képp koo xam ne wuutu nga ko fi rek jàpp nañ ne yaay Seexul Xaddim. Te Sëriñ Muntaxa mi taxawaayam bi mooy li ko Sëriñ Tuubaa sas mu ne ci, kon waxtu wu ne mi ngi ci. Kon nañ ko ci jàppale ci loolu, def ndigal yi, moytu tere yi, lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko ci dëkkam bi ñu taxaw ci loolu, lépp lu mu bañ nag ñu bañ fekk ñu bañ ñu cee gis. Loolu daal la ñaan di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ci réew mi, defal ko ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, lu waral loolu?
Waaw, ndax léeg-léeg dañuy wax ne olof dañuy wax ne day toll foo xam ne ñi war a faj buñ tawatee ñi wopp dañuy xalaat dee rek. Ndax dañuy toll foo xam ne su ñi ci kaw ci njiit ya ñoom ñi tawat bi ci ñoom la njëkkee. Kon dèjà ñun ñi xam ne ñun dañoo wopp ñun dañuy xalaat dee rek, ndax ki war a faj bu feebaree ñu wopp dañuy xalaat dee. Loolu nag moo ñu baral daral ñu bare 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 ci bu ngeen seenee lee rek oto Thiès xomal Bambey wala oto Njaareem di ëppal ñaari nit wala ñett nit, dara warulu ko. Carburant bi seer na, wàññi wuñ ko, li ñuy teg ci taxi yi métti na, li ne ci montage ci yoon wii amul ci beneen secteur bu ne da ngay départ fii lu matul 100 kilomètres lu bëgg a mat 10 montage, loolu it xam ngeen ne métti na. Waaw, te it may wax ne léeg-léeg dañuy wax naan alkaati wala gendarme, déedéet, alkaati yi ci kaw tëli bi ak gendarme yi ñaari damay gis ne am na loo xam ne ñu ngi leen koy wax waaye defuñ ko, ndax ñi ci kaw ñoo leen di jàll ci kaw askan wi, te ñoom doomi réew mi la, ñun ñuy doomi réew mi. Léeg-léeg nag xam nga boo jëlee doomi réew mi ne ko demal xeex ak sa doomi réew wala dama jëf sa doomi réew lu metti, am na fa toll mënu koo bañ. Kon dèjà man du ma leen sikk, man du ma sikku gendarme, du ma sikku alkaati, ndax dañ koo jox ne ko loo xam ne faaw mu def ko force. Ndax léeg-léeg da ngay tëdd sa kër di nelaw, moom bu ko amul sañ-sañ ne maa ngi tëdd sama kër di nelaw, kon kooku li ñu ko jox lay mën a jëfandikoo. Te wax ne nañuy fexe ñun ñëpp ñuy rafetoo di bennoo di ñaan jàmm rek di am ci réew mi, ñuy dox di jàmm, ku jógati daw ndànk ak ci ak teey sëwër li ko jik mooy daw ci jàmm, wàcce client jàmm, wëriwaat leneen. Di loolu daal ñaan ja Yàlla defal ñu jàmm ci réew mépp ak yeneen mboolem réew yi, di leen ñaan suñu borom yéen defal leen jàmm ak xéewal ju sax dàkk ba faaw. Barkeem noonu daal.
Jërëjëf Serigne Khadim, waaye dégg nga Sëñ Talla Thiaw, kaddu yi kat rafet na, am na solo, lii mënu ci woon ñàkk. Xam naa ñu ngi lay santaat bu baax, di la gërëm, di nuyu sa naataango yi fi nekk yëpp rek, macha Allah. Mu nekkoon seen mbokkum taalibe Ndongal Alaaj Ñang, seen xit bi di seen site bi di Khidma 28 TV.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة.
في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.